Yàlla dogal na ñaan googu, kàddu yooyu, kilifa yi dégg nañ ko ba joxe ndigal ci ñu tijji jumaa yi ak jàkk yi. Waaye ñu xam rek ni lépp loo xamante ni wax war nañu ci taxawaay, lépp loo xam ni war nañu ci engagement, ci sàmmonteeg charte yi nga xamante ni dana méngoog doxalinu wérgu yaram, ñu sàmm ko. Ñun ñoo fi toog jooy fu ne, wax fu ne, dañoo war a tijji jumaa yi ak jàkk yi. Ah, jàkk yaa ngoog nag, ku mën noddal. Fi la ñu jaare am ndaw ba ndam ba faw, waaye fi la ñu mën a jaaree itam ñàkk ndam ba faw. Fii la ñuy jaaree fonk ñi nga xamante ni ñooy ñooñu diine ba faw, wala ñu jaare fi fonk di ñooñu diine ba faw. Ala kulli xaal, loolu il faut ñu xam ni mënul ñàkk. Moo tax lii ñuy dimbali ci suñu taxawaay mooy li nga xamante ni ñu ngi koy fas yéenee def. Ay la yéwén mbokk yi, buñ ñu wax mukk ne ñu yéen yéen a ko ñaanoon, buñ ñu wax mukk ne ñu yéen yéen a ko sàkku woon, buñ ñu wax mukk ne ñu yéen yéen a ko bëggoon, waaye nañ ñu wax nañu kat ay la yéwén li ngeen bëggoon bañ leen ko waxee defe ngeen ko na nga xamante ni noonu lañ ko bëggee woon. Loolu mooy li nga xamante ni lu jaadu la, lu mën a nekk la, lu war a am la. Waaye ubbiloon nañ ñu jàkk yi, ñu ubbi ko ba pare, ñu ànd ak li nga xamante ni day nekk fëllaxoo ak rajoxoo. Loolu du doon li nga xamante ni dana méngoog li Yàlla subhaanahu wa taala santaane baa mu bëgg ko. Ñun ñi nga xamante ni ñooy ay jullit, war a joxe le bon référence, war a nekk ay modèle ca fa ñu dëkk ci jumaa yi, ay la yéwén mbokk yi, bu ñu tijjee jàkk yi ak jumaa yi, directive yañ ñu jox nañ ko respecté, disposition sanitaire wala dispositif sanitaire yi nga xamante ni moom la ñuy teg, nañ ko topp, nañ ko doxal. Loolu dana tax yow mi nga xamante ni yaa nekk ci yoon, kenn du la dab di la yedd. Kenn du la dab di la yedd. Waaye dana am gàcce lool ci ñu ubbi jumaa yi, ñaanuñu ko Yàlla nag, xas mi jóge ci jumaa yi wala jàkk yi. Ñun ñoo ko laajoon, jox nañ ñu ko. Ay la yéwén nag, nañu am taxawaay buñ ñu dul yeddee. Kuy ñëw, jàppal sa kër ba pare. Boo jàppee, jëlal sa sijaada, yoral sa antiseptique wala sa gel, sa alcogel, nga ñëw sa raxas sa loxo ak saabu, waaye sàmmoo li nga xamante ni mooy charte yi ñu tëral ci biir jumaa yeeg jàkk yi, ñu war ko appliquer. Yéen ñi nga xamante ni yéen a yor comité de gestion wu jàkk yeeg jumaa yi, désinfecté leen jàkk yi ak jumaa yi, loke yi ak buntu yi. Chaque instant na am ku fa taxaw chargé woo wàllu désinfection bi, xool fi nit ñi ñëwee, fu ñu leen di orienté. Ngeen fexe aussi am ay thermoflash yoo xamante ni dañu mën a xool ku ñëw sa température. Te à chaque fois aussi ngeen fexe créer ay liste, ay carnet de présence yoo xamante ni képp ku ñëw julli si bés bi mu ñëw, ku dugg ñu enregistré ko, jël numéro téléphone am, ku dugg ñu enregistré ko, Jël numéro téléphone am. Ñaanuñu ko Yàlla ngir bu ëllëgee bu dara amee ñu xam ni kat jamono jooju diw ak diw ak diw ñoo fi julli woon. Ndax kat l'islam diine la ju organisé joo xamante ni bàyyiwul dara. L'islam bàyyiwul benn détail. Alquran nee na maa faratna fil kitaabi min shay'in. Téere bi kat defar nañ ko na ko Yàlla war a defaree, wàcce ko ci kam ko war a wàccee, wax ka ca lam ko war a wax, mu am ay digle am ay tere. Alquran yépp weesuwul digle ak tere, weesuwul dige ak tëkku. Mu doon livre boo xamante ni bu ñu ci référé woo ñun ñëpp dañu am ridallahi wa rida rasuli. Kon nekk yow mi nga xamante ni yow yaa laaj, yaa wax, yaa kaas ba ñu ubbi jumaa yeeg jàkk yi, man de bir na ma ni am na ñoo xam ni sonn nañu ci ñu ubbi jumaa yeeg jàkk yi, moo xam ci télévision yi, moo xam ci rajo yi, fu ne sonn nañ ci. Waaye gëm naa ni bu ñu tuddee jàkk yi ñoom duñ teg seen tànk jàkk yi, ndax duñ fa dem, ndax tàmm ñoo dem jàkk ut buzz ak bëgg wax moo leen ci dugal. Moo tax nag bu ñu ubbee jumaa yi, ubbi jàkk yi, lan moo des? Dem julli ji. Kuy julli ji loo fay wut? Lu yokk sa ragal Yàlla. Kuy julli ji loo fay wut? Lu lay toppaloo sa borom, waaye nag lu lay rataxal sa diggante ak sa borom. Loolu lan mooy base bi? Mooy ragal Yàlla, mooy ragal Yàlla. Moo tax Alquran jàngal ñu ca suratul Hashr: ya ayyuha alladina amanu ittaqu llah waltandur nafsum ma qaddamat li gad wattaqu llah inna Allaha xabirun bima taamaluun. Yéen gaa yi nga xamante ni gëm ngeen, ragal leen Yàlla te ngeen xool bakken li muy jiital ngir ëllëg ci ay jëf. Kon yow ku góor ki, bàyyil xel jabaru jàmbur. Yow jigéen ji, bàyyil xel jëkkëru jàmbur. Yow naankatu sàngara bi, bàyyil xel sàngara si. Yow tuxkatu yàmbaa bi, bàyyil xel bon bi. Waaye yow katu def katu lu bon bi, bàyyil xel def lu bon gi, ndax ëllëg Yàlla nee na ragalal sa borom bi nga xamante ne bàyyil gët te jëf ja ngay jiital ëllëg, te nga ragal Yàlla, ndax Yàlla aji dañ ci kumpale ci lépp lu ngeen mën a def, ndax huwa aqrabu ilayhi min hablin waridin. Yàlla nee na man maa leen gën a jege samay buumu xol, yéen maa leen gën a jege seeni buumu xol. Moo tax boo bëggee nekk ci ñooñu njéggal, bokkal ci ñooñu ragal Yàlla. Boo ci bokkee, Yàlla boole ci ñooñu jéggal, ndax huwa ahlu taqwa wa ahlul maghfira, fa huwa subhanahu ahlu an yaxsha wa yuhaab wa yujal wa yu'azzamu fi suduri ibadihi hatta ya'buduhu wa yutiicuhu lima yastaxiqu min al-ijlal wal ikram wa sifat al-kibriya wal izama wal quwwati wal batsh, wa taaratan tudaafu ila iqaabi llahi aw ila makaanihi kannaar aw ila zamanihi ka yawmi alqiyaama. Mbokk yi, lépp loo war a def ba sak ragal Yàlla nga tee ko. Ragal Yàlla nag du ay mbubu yu ñuy sol di ko wane. Ragal Yàlla du diw mooy sama maam wala mooy sama baay. Ragal Yàlla du ci askan.
Ragal Yàlla comportement la. Ragal Yàlla boo ko doon tekki mooy nga tënku ci li la Yàlla sant di ko def ca wéy ca, waaye nga jóg fàggu ca bàyyi lépp lum la tere.